أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Tabarakallahu, mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo dellu si ànd ak yéen ci seen Faakihatu Tullaab. Tabarakallahu, mu di téere bi nga xam ne Cheikh Sidi Hadji Malick Sy moo ko bind ci tariqa Sidi Cheikh Ahmed Tijani, di ci jàngale fiqhu tariqati. Ñu ngi tegoon suñu baaraam ci bayaanu fadlil mutaalliqina bil qutbi tijani axallahu llahu daara tahaani. Jeexal nanu bunt bi, ñu bëgg a dugg ak yéen tey nag ci baabu aadaabil muridi, mu di bunt bi nga xam ne ci la sëriñ bi di jàngale teggin yi taalibe war a am ci kanamu sëriñam, ak yim ko war a jox, yar bim ko war a wan ak teggin ya, ngir mu mën a jariñoo sëriñam. Ndax sëriñ bi mooy sa buntu ci yonent bi, yonent bi moo di sa buntu ci Yàlla. Moo tax boo jógee jëm ci Yàlla, buntu wilaaya ngay ubbi. Soo ko ubbee nag, da nga seen buntu nubuwa. Soo ko mën a ubbi nag, soo ubbee buntu nubuwa, da nga seen buntu uluhiya. Su ko defee nag, nga mën a yegg ci Yàlla. Tabarakallahu. Kon bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ku dee te jaayante wuloo, dee nga deewee nu ceddo, dafay delloo nit ñi ci am kilifa, am sëriñ boo jógee jëm ci Yàlla. Moo tax ku mel ni Qaadi Ma Jaxate Kala radiyallahu anhu, ba mu jàngee ba jeexal téere yi, jàngal mag ñu bari, ndax jàngal na Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, jàngal na Maam Borom Touba. Ñaar ñooñu doy na ndam nga jàngal leen. Mu gis ne lu bari dese na ko, te moo di am na xam-xam, wante nag fa mu bëggoon a yegg ci wàllu Yàlla, gisul ko ko fa yeggale, ndax am xam-xam ak yegg ci Yàlla bokkul. Ci lay wër nag sëriñ bu muy jaayanteel. Tabarakallahu, ba Yàlla wan ko Cheikhu Tijani radiyallahu taala anhu. Ba mu jaayanteeg Cheikhu Tijani, jël tariqaam, ca la def nag daaliya bu rëy, wax ca ne: waman lii bi ustaazin aluuzu bi wirdihi yaqiini yaqiinan kulla hawlin bi mawridi. Fan lay jëlee sëriñ boo xam ne danaa mën a jël werdam ngir mu mën ma fegal bépp musiba àdduna ak àlaxira. Kon bu fekkee ku mel ni Seydi Qaadi Ma Jaxate Kala, fa mu tolloon ci xam-xam moo desee yegg ci Yàlla, ba pour mu mën a yegg ci Yàlla fokk mu am sëriñ bu mat sëriñ. Kon loolu mooy wane ne ndeke mbir mi du xam-xam kese. Moo tax fokk nga jaayante. Moo tax boo dee jël tariqa bi, da ngay jaayante. Jaayante bi ngay jaayanteeg sëriñ bi nag ngir ànd ak moom jëm ci Yàlla, teggin ya nga xamante ni moom la laaj, orma ya mu laaj, yar ba mu laaj, Tabarakallahu, bul foog ne pour sëriñ bi la, déedéet, lépp dafay dellu ci Yàlla. Waaw, lépp dafay dellu ci Yàlla, ndax àndu Yàlla, Yàlla ko moom. Waaw, te àndu sëriñ ak taalube àndu Yàlla. Moo tax Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ñii ñëw di jaayanteeg yow, du yow lanu jaayanteel, man lanu jaayanteel. Kon mu mel ni yow taalube bi, wut bi nga wut sëriñ, du sëriñ bi nga doon wut, waaye Yàlla ngay wut. Tabarakallahu, moo tax sëriñ bi mooy sa bunt bi ngay jaar. Ñu tënk ko ci ñett: an nubuwatu, al wilayatu, wan nubuwatu, wal uluhiyatu. Da ngay jaar ci wilaya pour mën a yegg ci nubuwa. Soo yeggee ci nubuwa, pour mën a yegg ci uluhiya. Kon mu mel ni tabarakallahu, fi ñu toll ci jamono, bëri na yoo xam ne du farata ci ñennat ñi, waaye farata la ci ñennat. Nit ki am na droit wax ne duma am médecin sa giiru dund, waaye nga amoon médecin nag mu lay suivre moo gën. Médecin boobu di la suivre nag ci sa wàllu dund àdduna moo yem ak sëriñ bi lay suivre ci sa dundu àllaaxira, maanaam ci sa sharia. Tabarakallahu, mu mel ni orma bi nga xamante ni moom leen la laaj ci sëriñ bi, ba sañu loo weranteeg moom wala ngay discuter ak moom di ko opposé, wala sëriñ bi ci boppam, tabarakallahu, bu la digalee nga ne pourquoi, lu tax. Loolu dundu àdduna indil na la ko, ndax police su seen kilifa joxe ndigal ci ne nanu dem kër diw arrêté ko, ndax ñooña ñu yebal am nanu droit wax seen chef lu tax ñuy dem? Dañuy jóg rek dem, buñ leen laajee ñu ne suñ chef moo ñu yebal, ndax ñoom seen chef bu xasee joxe ndigal jëfe rek, waaye sañu ñoo wax pourquoi. Segam dund àdduna moo la may loolu ci koo xam ne ci àdduna rek la la yilif, ñu bëgg la indil liberté ci koo xamante ni moo la yilif ci wàllu Yàlla, nga xam ne ci Yàlla lay waxe, ci Yàlla la xame, ba tax nga wóolu ko ca loola, ànd ak moom, jaayanteeg moom, ba noppi di ñaaw njortu ci moom. Bu la digalee nga ne lu tax, wala lu tax sëriñ bi di def nangam. Moo tax taalibe yi fokk ñu orienté leen, orientation boo xamante ni dana tax ñu mën a jëriñoo seen tariqa, jëriñoo seen sëriñ. Loolu yóbbu leen ci ñu mën a jëriñoo yonent bi ba mën a yegg ci seen boroom, jëriñoo ko. Moo sax sëriñ ñu ko daan wooyee sa njariñ. Sa njariñ yaa ko soxla, waaye moom soxlawu la. Yaa bëgg a ànd ak moom, waaye moom Yàlla am na ko ba noppi, moo tax soxlaatul dara. Waaw, am gi mu am Yàlla moo tax soxlaatul dara, aajowatul dara. Mooy diggante yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ak Seydina Xadir. Muusa fa mu tolloon ba nekkub yonent itam, gis na sëriñ boo xamante ni am na lu mu bëgg ci wàllu Yàlla, te ca kooka rek la mën a jaar pour am ko. Moo tax ba mu ko gisee mu ne ko: ndax dooma may rek ma mën a ànd ak yow? Seydina Xadir ne ko: defe naa ne nag ànd bi du mën a ne.
Gis nga, sëriñ ak taalube noonu leen war a mel, waaye jamono nag soppeeku na. Léegi taalube wutatul sëriñ, mais sëriñ mooy wuti taalube. Moo tax ci jamono ñi ñuy tuddee sëriñ duñu ay sëriñ. Sëriñ dëgg yaa koy wut, tabaarakallaahu, waaye moom du la wut mukk. Yaay xiir ci ànd ak moom, tabaarakallaahu, di ko noyyee guddeeg bëccëg, tabaarakallaahu, na ko yonent Yàlla Muusa alayhi salaam defe woon ak Xadir. Wante suñu jamono bi nag, sëriñ bi day moom mooy yittewoo ay taalibe, te taalibe yu am maana lay wut, taalibe ya nga xam ne ay ministre lañu, wala ñu di ay homme d'affaires, wala ñu di ay milliardaire. Tabarakallahu, taalibe yooyu lay sawar di leen gane ji, taalibe yooyu lay sawar di wax ak ñoom téléphone, taalibe yooyu ñooy am numéro am, saa buñ ko bëggee jot jot ko. Dem na ba sax léegi artistes yi nga xamante ni daanaka ci lu xaraam rek lañuy dox, tey boo dajeek ñoom ci kër sëriñ, ñoo lay njëkk a dugg, ñoo lay njëkk a gis sëriñ ba. Tabarakallahu, mbëru làmb yi noonu, ñi siiw noonu, waaye taalibe bi am pas-pas, Yàlla dong nekk ci xolam, moom day dellu rek ca rubba aghbara ash'ath, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bëri na ko fagg, tabarakallahu, pënd lool ndax tilim, nee na kawar gaa nga rankaloo, ñu koy bëmax ci bunt yi ngir ñàkkal ko fayda, te lu mu wax Yàlla, Yàlla nangu ko. Mu mel ni kër yi nga xamante ni moo di këru nitu Yàlla ya ñu miinoon fii ci Sénégal, daan fa wuti Yàlla, di fa wuti leer, kër yu ci bari ay sëriñ nekkatu fa, daanaka ay sëriñu homme d'affaires fa nekk, tabarakallahu, ak seeni projet, ak itam tabarakallahu seeni deal. Wante fu ndox daan taa, boo demee fekk fa tepp-tepp. Këru diine yooyu ba léegi ñàkkul ne am na ñenn nat ñoo xamante ni bu la Yàlla may xàmmee, danga xam ne la nekkoon ca mag ña ñu nga ca ñoom. Waaye loolu nag fokk Yàlla may la xàmmee, tabarakallahu. Loolu nag kër gu rafet gu ñu tabax du la ko wan, oto bu rafet bu ñu gaare du la ko wan, mbooloo daayira yu bari yu wër sëriñ bi du la ko wan, déedéet. Cheikh Sidi Hadj Malick Sy nee na bu Yàlla doon am sant, ñu ne njuuy lay sant, aw sant itam du la ko wan. Waaw, si la sant, wala Taal la sant, wala Mbakke la sant, wala Ba, wala Li, wala Njaay, wala Jóob, wala Gay, tabarakallahu, bum la nax. Ak cëriñ nekkul ci cant, nekkul ci sant. Bu fekkente ni topp nga ma ci téere bi, incha allahu da nga xam kan moo di taalube, kan moo di sëriñ. Ab taalube nu mu war a mel, ab sëriñ naka la war a mel, ndax sëriñ bi indi na lépp ci bunt bi. Mu ne baabun wala baabu aadaabil muridi, bunta gi nii bu lay wax tegginu taalube bu àndeek sëriñam, discipline yam war a am. Mu ne minal muridi tutlabu al aadaabu fi xaqi cheykhin qaalahu al andaabu, awjabuha altaadimu waltawqiiru, adamu al ictiraadi la taxqiiru.
Min al muridi tutlabu al aadaabu fi xaqi cheikhin qaalahu al andaabu awjabuha altaadimu waltawqiiru adamu lictiraadi la taxqiiru. Mu ne tutlabu def na sàkku al aadaabu ay teggin min al muridi ci taalibe bi fi xaqi cheikhin ci xaqu sëriñ. Qaalahu wax na wax bii nag al andaabu sang ya. Nee na lii ma wax du sama wax, nee na sang yi nga xam ne ñoo di ulama u tasawuf ñoom ñoo ko wax. Neneen ay teggin a ngi nii yoo xam ne ñu ngi koy sàkku ci taalibe bi mu jëm ci sëriñam, mu di comportement bu rafet ci yar ak teggin, mu jëme ko ci sëriñam ngir mu mën a jariñoo sëriñam. Yar ak teggin yooyu aw jabuha ba ca gën a war at taadimu mooy na màggal sëriñam. At taadimu mooy màggal sa sëriñ. Màggal sa sëriñ nag mooy tabaarakallahu teg ko ci kaw ñépp gannaaw Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Màggal sa sëriñ. Màggal sa sëriñ bokk na ca fonk lépp lum la digal ak lum la tere. Bu nekkee ci barab boo xam ne yaa nga fa, na ñépp xam ne kii sa sëriñ la, ndax fonk ko ko fonk tabarakallahu ak yitte woo boo koy yitte woo. Bokk na ci màggal sa sëriñ tuddee ko doom. Bokk na ci màggal sa sëriñ di ko bàyyi xel ci ay jeexitam. Tabarakallahu dañu wax ne Abdullah ibnu Umar bokk na ci nim daan màggale yonent bi mooy bépp barab boo xam ne yonent bi mas na faa jaar ci Medinatul Munawwara, fexe na ba xam barab boobu di fa jaar ngir barkeelu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ne yonent bi mas na fa toog mu toog fa, buñ ne mas na fa jonkan mu jonkan fa, buñ ne mas na fa tëdd mu tëdd fa, buñ ne mas na fa taxawal fasam mu taxawal fa fasam. Moo tax bokk na ci màggal sa sëriñ nga fonk léppam, lépp lu bawoo ci sëriñ bi rek nga fonk ko, doomam, soxnaam, yéreem, dàllam, otoom, ba ci xajam sax, muusam sax ak i ganaaram nga fonk leen. Tabarakallahu maam Rawxaan Ngom, yal na Yàlla yokk leeram, daan na wax ne fonk naa Cheikh Sidi Hadji Malick Sy fonkeel goo xam ne nee na lu sant si ak fu si ba mën a bokk def naa la sëriñ. Mu ne xàmmewuma ci ba ñuy ziyaara ak bay root ndox di jaay. Tabarakallahu maam Abdul Hamid Kan wax ne màggal Cheikh Sidi Hadji Malick Sy yeggoon na ci moom ba bu duggee Tiwaawan du sol dàll. Tabarakallahu mu mel ni sa kilifa danga koy màggal ngir nga mën a jariñu ci moom. Waaw, wante su fekkente ne sa sëriñ moom teguloo ko fenn, waaw teguloo ko fenn, tabarakallahu jaralu la dara. Waaw, saxaaba yi day ak ñoo fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu masaana toog ak moom duñu raf. Waaw, tabarakallahu duñu raf ndax ni ñu ko bëggeek ni ñu ko fonke. Ndeysaan suñu góor gu baax gu ñuy wax Alxaaji Amadou Seli Diallo moo daan bale raw du sëñ Babacar, waaye bu masaana bale ba pare jël bale gi, tabarakallahu woo doom yi nag jël lënd yi di ko def ci seen bopp yi pour ñu barkeeloo ko. Xam nga ne ku fonk sa sëriñ ba fonk lënd ya nekk ci raw doom, nga xam ne kon kii fooyewul daray sëriñam. Mu ngoog. Su ko defee màggal sa sëriñ a ngoog mooy ba ca gën a war. Ba ca topp wat tawqiiru wekk sa sëriñ. Waaw, Jox ko respect, jox ko xorma bu mat sëkk. Tabaarakallaahu. Màggal ak ormal nag sorewuñu. Tabaarakallaahu. Waaw, ki nga sumil mbaxana ormal nga ko, màggal nga ko. Waaw, tabaarakallaahu. Ki nga sumil dàll ormal nga ko, màggal nga ko. Ki nga yenul bagage ormal nga ko, màggal nga ko. Waaw, tabaarakallaahu. Mu ngi noonu. Adamul i'tiraadi, ak bañ di opposé ak di diingat sa sëriñ ci sa xol wala ci sa làmmiñ. Sëriñ bi kat li mu def d'accorduma ci, ak yomba wax léegi, surtout buñ ne la sëriñ bi kat njiitu réew mi da ko seeti, mu ne nan ko wooteel. Tabaarakallaahu, coow yu bari léeg-léeg da ciy am, wante ki dugg ci tariqa liibarul. Yow mi ci duggul nag mën nga wax lu la neex, waaye ki xasa dugg ci tariqa moom ba jël werd, jël wasila, jàpp tariqa, kooku am na loo xam ne sañu ko. Ndax quartier mu di nga nekk soldat, benn nga nekk policier wala gendarme wala nga nekk militaire, daanaka yaa gën a war a mën a dégg tariqa ci ki ko nekkul. Ndax soo xasee nekk ci koor yooyu benn, da ngay gëm kilifa, gëm ndigal, te doo wax pourquoi. Buñ la sante rek da ngay def. Tariqa itam noonu la, du farata nag, du farata. Waaw, tariqa moom bu la neexee nga dund ba dee bañ koo jël. Waaw, naafila la rek boo xam ne day yokk sa tiyaaba ci wàllu Yàlla. Waaw, ni shafa witar nekkee naafila, ni julli yoor yoor nekkee naafila, ni tabarakallahu ñaari rakka fajar yi, boo ko bàyyi woon doo ci am bakkaar, waaye da nga perte yiw bu bari. Mu ngi mel ni tey masalan nga ne suba damay woor, yéene ko xëy suba woor. Xam nga du weeru koor, weeru koor mooy sa farata, kooku moom danga ko war a woor force. Waaye bii nag sa coobare la, yow yaa nisar ne suba danaa woor, nga woor ba midi nga bëgg a dog, déedéet, dañ naan la doo dog de, parce que comme nisar nga ko rek léegi sa farata la boo xam ne yaa ko teg sa bopp, Yàlla tegu la ko. Tariqa itam noonu la mel, kenn tegu la ko, waaye nag boo demee ba jël ko léegi farata la ci yow. Su ko defee nag pour nga mën ko jariñoo dafa am ay discipline. Discipline ya bokk na ca nga màggal sa sëriñ, wekk ko, ormaal ko ak bañ koo opposé, moo xam ci mbiru àdduna la wala ci mbiru àllaaxira. Tabaarakallaahu. Ndax soldaar bële su ko chefam ne tiireel mu tiire, su ne ko arrêteel mu arrêté. Kon nag yow taalibe bi, bu la sa sëriñ ne tiireel nga tiire, bu ne la arrêteel nga arrêté. Kële nga xamante ni nag moom dub soldaar, dub taalibe, jëlul werd, kooku moom bu ko neexee mu ne ku ne ma tiireel, bu ma neexee bañ a tiire, parce que moom dara tënku ko. Kon tarixa mu ngi dugg rek ci wàllu nizar. Yaa nizar ci sa wàllu Yàlla, am ay dog yooy def, tënku ci tarixa sàngam, sa diggante ak sa borom di ko def. Cheikhu Tidiane yi nee na bu dee bu Tijaan bii nan la jox charte yi nga liir ko. Soo ko liiree charte yi nag ba xam li tarixa bi laaj, bu la neexee jël, bu la neexee bàyyi. Moo tax mu ne buñ ci forcé doom, bu ci wayjur forcé doom, bu ci jëkkër forcé jabar, bu ci sang forcé surgaam. Tabarakallahu, nanu bàyyi kenn ku ci nekk ak liberté am, bu ko neexee jël, bu ko neexee ba. Waaye boo demee ba jël ko nag, discipline yi nag lañu soxla. Wax dëgg Yàlla, nga am ko sa digganteeg sëriñ bi nga xam ne Moo la jox werd. Discipline yooyu mooy màggal sa sëriñ, wekk sa sëriñ te bañ ko opposé. Moo tax sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu am na ku masa wax ci njabootam ne masala bi de d'accorduma ci ak Cheikh Sidi Hadji Malick Sy. Waaye sëñ Babacar Sy mere na ko mere boo xamante ni jaar na fu ne pour sëñ bi jéggal ko, waaye sëñ Babacar Sy bañ rek jàpp njàmburam na ngir ni mu màggalee Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ak ni mu ko wege ak ni mu ko fonke, ba du ko opposé ci xolam, du ko opposé ci làmmiñam. Moo tax bu ko keneen defee itam mu génn ca kooko complètement. Moo tax adamul i'tiraadi, bañ ko opposé, la taxqiir, waxuma sax mu koy dégg nga xeeb. Nee na loolu lépp dafay yàqal taalube bi, koy yàqal. Nee na lépp loo xam ne sëriñ bi wax na ko, tabarakallahu, te itam moom dégg-déggam yeggu ca, na ko jéem a taawilal boppam ba dëppale ko ak sharia ngir xolam nangu ko. Wante bu mu wax ni sama sëriñ bi lii mu wax du noonu, waaw, du noonu, déedéet. Moom la nu wax ne inna lil awliyaai kalaaman laa yafhamuhu illa alxawaas, inna lil awliyaai kalaaman laa yafhamuhu illa alxawaas. Nitu Yàlla yi dañu am wax yoo xamante ni ñennat rekk a koy xam, waaye du ñëpp a koy xam. Tabarakallahu. Aha, xam nga am na nitu Yàlla bu masa wax ne romb naa tefes goo xam ne yonent yaa ngi fa taxaw, man ma romb leen jàll. Mu mel ni dafa ëpp maqaama yonent yi, déedéet. Dafa wane ne man Yàlla joxuma mission, dara duma tardeel, moo tax ma romb yonent yi dem. Mais comme yonent yi kenn ku ci nekk da nga nekk sa xeet, yaa ngi régler sa xeet, moo tax nga taxaw ca tefes ga, ndax mënuloo jàll yow dong te sa xeet jàllagul, dégg nga. Waaye boo déggee wax bi noonu ci kaw rek, da ngay foog ne moom dafa ëpp nitu Yàlla, dafa ëpp yonent yi maqaama, looloo tax mu romb leen jàll. Waaye fekk rombam jàll boobu dafa fekk ne moom kott la, waaw, Yàlla santu ko dara, tabaarakallaahu, moo tax dara topp ko mu dem. Waaye yonent yi nga xamante ne nag ñoom dañoo am njaboot, bu ñu ñëwee jàll dem bàyyi seen njaboot jàlluñu, loolu du yërmande, tabaarakallaahu, loolu du yërmande. Waaw, mu ngoog. Moo tax mu ne inna lil awliyaai kalaaman laa yafhamuhu illa alxawaas. Nitu Yàlla bi wax mu di way wu rafet, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla fay ci kàddoom bu rafet bi. Mu ne kalaamul awliyaai lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Mu ne kalaamul awliyaai, waxu yonen, waxu waliyu yi, lastu afhamu, man day dégguma ko, li annani ana ana, ndax man maa ngi nii rek ak sama ndondi ak sama nilaar ak sama ñàkk xam-xam. Wahum humu, te ñoom ñu ngi noonu ak seeni wilaaya ak seeni xam-xam ak bëgg gu leen Yàlla bëgg. Kon nag fa ñu yegg man yegguma fa bay mën a taawil seen wax wala ma koy xam. Maam Laaj Malik ne kon nag bu sa sëriñ waxee te dégguloo wax ba, nanga ko taawil. Mu awilan, mbir mu muy aji taawil fii qawlihi, ca waxu sëriñam ba, lima ca la nga xam ne in bahama, lëndëm na ci moom, lëmu ba mënu koo xam, na ko taawil, waaw, waaye bum ko weddi. Aha. Nee na taqdimuhu, jiitalam itam sëriñam, li xayrihi, ci kaw keneen ku dul moom, xat ca dëgg-dëgg in xatama, nee na lu war la. Nee na sa sëriñ nga jël ko teg ko ci kaw ñëpp, nee na lu war la. Bu ñu waxee teg ko ci kaw ñëpp nag, ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tabarakallahu, ak Yàlla, ñooñu moom Tabaarakallah, waaye nag ku dul Yàlla rek ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppal ne sa sëriñ moo leen gën. Noonu ngay màggalee sa sëriñ, ormale ko noonu. Lii nag du tariqa tijaniya rek, ba ci tariqa muridiya, ba ci tariqa naqshabandiya, ba ci tariqa sanusiya, ba ci tariqa chadaliya, tabaarakallah, ba ci tariqa alqadiriya. Ah, boo amee sa sëriñ daal, jàppal ne sa sëriñ boobu moo gën ñëpp. Kon nag yow mi nga xam ne jël nga werdu tijaan, tabaarakallahu, fa nga jokk mu di Cheikhu Tijaani radiallahu taala anhu, jàppal ne teg ko ci kaw sëriñ sépp, ndax loolu bokk na ci xaqu, dégg nga, maanaam sëriñ ak ndongoom. Waaw, kon yow ndongo bi, taqdimuhu ak jiitalam sëriñam li xayrihi ci kaw keneen ku dul sëriñam, xat ca dëgg-dëgg it xatama, nee na lu war la. Tabarakallahu. Kon mu ngi noonu, sa sëriñ bu waxee wax boo déggul, nanga ko taawil pour mën ko dégg. Na nga teg sa sëriñ ci kaw sëriñ sépp.
Muawilan fi qawlihi liman baham taqdimuhu li gayrihi qad inxatam, laa yaltaji li gayrihi laa yaqcudu walcheykhu waaqifun ala ma ctamadu. Dégg nga, mu ne laa yaltaji, bu mu te du bu mu wéeru, te bu mu wéeru li gayrihi ci keneen ku dul sëriñam, di def tawassul, di ñaan Yàlla. Na ko sëriñam doy sëkk ci digganteem ak boroomam, lépp lu muy wut ci wàllu Yàlla mu jaare ko ci sëriñam. Xam nga tawassul moo di ne man xam naa ne defaluma Yàlla dara, te Yàlla am na ñu mu gërëmal boppam, ndax wax na ci xadiisul qudsi yi ne sama jaam du dañ di ma jege ci naafila ba ma sopp ko. Su ma ko soppee man Yàlla, maay nekk loxo ya muy laale, tànk ya muy doxe, bët ya muy xoole, làmmiñ wa muy waxe. Léegi nag loolu daraja la, te daraja boobu lu tax nit ki am ko? Jaamu Yàlla, matal farata Yàlla yi ba pare toggoo loo xamante ni Yàlla tegu la ko ci ay naafila ba xëy Yàlla bëgg la. Loolu la ñu tuddee al manzilatu wala al jaahu wala al darajatu wala al xaq. Moo tax am nga droit ñaan ci daraja yonent bi, ndax mooy abadu xalqillaahi. Am nga droit ñaan ci darajaam, def tawassul ne bi jaahi sayidina Muhammad, Yàlla maa ngi lay ñaan dar nangam, bi xaqi sayidina Muhammad, bi manzilati sayidina Muhammad, bi darajati sayidina Muhammad. Loolu am nga droit wax ko, mu di tawassul, ndax gis nañ ko ca silmaxa ba mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko comme danga bëgg a gis, demal nga jàpp. Mu jàpp ñëw, mu ne ko jullil ñaari rakka, mu julli ñaari rakka. Yonent bi sant ko ñaan goo xam ne daf ne ko defal tawassul ci sama daraja. Yonent bi ne tawassalu bi jaahi fa inna jaahi inda Allahi azim. Na ngeen def tawassul ci sama daraja, ndax sama daraja dafa rëy ci Yàlla. Waaw, daraja jooju nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci Yàlla, ndax dafa tëdd di nelaw rek ba am ko? Déedéet. Jële neen ci suñu yaay Aïcha mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na naafila guddi yi ba tànk yi neewi. Ma ne ko xanaa sa boroom gërëmu la? Mu ne ko aha kay, afala akunu abdan shakura. Kon kooku nga xam ne alifa nuska wal ibadata tiflan wa hakada nujabaaw, lu jiitu ñu koy yónni mu ngi xeeñ ci boroomam di ko jaamu. Boo demee ci Xilaasu Zahab, Cheikh Sidi Xaaji Malik Si mu ne wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin, booba leer la. Ba mu duggee ci xujub yooyu, xijaab bu ci nekk ñaar nangami at yam fa def di fa jaamu boroomam ak tur wam fa doon zikkar. Kon daraja ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci digganteem ak boroomam, jaamu Yàlla moo ko ko may. Kon nag nitu Yàlla yi seenu yittewoo Yàlla di ko jaamu moo leen may ay daraja. Daraja yooyu nag dañ ko ëppalante ñoom.
Waaye kan ca doyloo ca ñoom ba jël ci moom tarixa, def ko sa wéeruwaay, def ko sa sëriñ gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo amee soxla mën ngaa def tawassul ci sa sëriñ boobu, moo gën ngay wut beneen sëriñ boo xam ne du sa sëriñ ngay def tawassul ci moom, ndax loolu ak ñàkk teggin la. Sëriñ bi nga jokk tabarakallahu, wala sëriñ yi nga jëlee tariqa, bu doon ci tariqa tijaniya, koo def tawassul ci tabarakallahu ñi ngànk tariqa bi rek baax na. Defal tawassul ci Cheikh Omar Fouti radiallahu taala anhu, baax na. Defal tawassul ci Seydi Mouhamed Hafiz, dégg nga, tabarakallahu, baax na. Defal tawassul ci tabarakallahu Maam Abdullahi Ñas, baax na. Defal tawassul ci Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, defal tawassul tabarakallahu ci Sëñ Canaba, defal tawassul tabarakallahu ci Seydi Nourou Tall. Koo def tawassul ci kilifay tariqa bi rek tabarakallahu, ba ci kila may werd, nee na moo gën nga koy def ci keneen koo xam ne bokk leen tariqa. Daraja yooyu nag yonent bi mu ñu ko leerale ci keroog ba mu toggee Muaz ibnu Jabal, tey waxtaan ak moom ne ko yaa Muaz, mu ne ko labbayka wa saadayka, mu ne ko luy àqu jaam yi ci seen borom, luñ war a defal Yàlla. Muaz ne ko ah, loolu day yaag sa borom yéen a ko xam, laaj nga ma loo xam ne xaw ma ko. Yonent bi ne ko xam nga luy àqu jaam yi ci seen borom mooy ñu jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale kenn, ndax kat Yàlla ñu bind te moo ñuy wërsëgal, xéewal gu ñu fi am mooma. Kon nag Yàlla moomu la jaadu ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale kenn. Loolu mooy àq bi dox suñu diggante ak suñu boroom. Daadi tabarakallahu dem tuuti geesuwaat Muaz, ne ko yaa Muaz, mu ne ko labbayka wa saadayka, mu ne ko luy àqu Yàlla nag ci jaam yi bu fekkee jaamu nanu ko te bokkaale wuñ ko ak kenn. Maanaam yow jaamu nga Yàlla, wax dëgg Yàlla faatuloo benn waxtu, weeru koor yaa ngi koy woor, am nga alal joo demee Màkka dem nga, yaa ngi joxe azaka, yaa ngi naafila guddi yi tabarakallahu, yaa ngi julli yoor yoor, yaa ngi saraxe, waaw, loo xam ci topp nga sa ñaari wayjur, yaa ngi rafetal ci say dëkkandoo, lu baax lu ne yaa ngi koy def, jaamu nga Yàlla, bokkaale wuloo ko ak kenn, fi nga teg Yàlla teguloo fa kenn, Yàlla rek kay buur, lu dul Yàlla neen la, loolu nga gëm te noonu ngay doxe. Ah, ba nga defee loolu ba pare, yonent bi nee na waaw, bu jaam yi jaamoo Yàlla noonu ba noppi, yow Muaz, léegi lan la Yàlla warlu ci digganteem ak jaam yooyu, lu mu leen di fay? Seydina Muaz ne ko wallahu wa rasuluhu aalam, Yàlla akub yonentam daal ñoo xam ca yar ba ak teggin ba, ndax bëggul wane benn xam-xam ci digganteem ak yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu fekkee ne jaam yi jaamu nañu Yàlla te bokkaale wuñ ko kenn, kon nag yey na ci Yàlla mu dugal leen àjjana tabarakallahu te bañ leen a mbugal. Ñu ne kon Yàlla kay ndeke am na lu ko war. Moo lan moo war Yàlla? Mooy bu ko nit ñi jaamoo mu dugal leen àjjana, teral leen te bañ leen a lakk ci safara. Àjjana nag ay daraja la, kenn ku ci nekk nag la nga def sa digganteeg Yàlla ci jaamu, daraja ju toll noonu ngay am ci aljanna. Kon daraja yonent bi mooy daraja ci ëpp ci aljanna, daraja yee da ca topp, daraja yonent yi ñëw, darajay saxaaba yi ñëw, darajay awliya yi ñëw. Daraja yooyu nag nga xamante ni moom laa wax ne mën nañ ko tuddee alxaq, mën nañ ko tuddee al daraja, mën nañ ko tuddee al manzila, mën nañ ko tuddee al jaah. Léegi sa sëriñ bi nga def tawassul am na ci daraja loo xamante ni yow amuloo ko, te yow boo ñaanee Yàlla amaana fa nga toll ci daraja, ñaan nga du gaaw a yegg si wala sax du yegg ci Yàlla, wante boo ko jaaralee ci sa sëriñ mën na gaaw, ndax gëm nga ni sa sëriñ Yàlla bëgg na ko, te itam am na daraja fa Yàlla, nga jaare ko ci sa sëriñ Tabaarakallaahu, sëriñ bi nee na mooy liy teggin, mooy liy yar ci ngay seet beneen sëriñ boo ko jaarale. Moo tax mu ne kon laa yeltaji, bu mu wéeru ci wàllu tawassul li gayrihi, ci keneen ku dul sëriñam. Déedéet, boo dee def tawassul def ko ci sa sëriñ. Waaw, tabarakallahu. Maa ngi dégg ne sëñ Babacar Sy mas na feebar bis, te ku ne xam na ne Cheikh Sidi Hadji Malick Sy moo ko may werd, lijaazal ko, wante dafa def tawassul ci Cheikh Omar Fouti radiallahu taala anhu pour Yàlla may ko wér. Ba mu ko defee la ko Yàlla may wér. Kon nag koo def tawassul ci tarixa bi rek moo ki la may werd ñoo yem. Mu ne itam laa yaqudu, bu mu toog moom taalibe bi, wa cheikhu, te mbir moom sëriñam ba, waaqifun, di aji taxaw. Yaa ngi ànd ak sa sëriñ ci barab, sa sëriñ jotagul a toog, moo xam lal la, moo xam chaise la, moo xam i basang la, yow nga ñëw ne déjj toog te sa sëriñ toogagul. Loolu du yar, du teggin. Kenn du njëkk a toog sa sëriñ. Su fekkente ne itam lañuy toog benn toogu la, bul ñëw ne ca déjj toog, sa sëriñ taxaw. Waaw, moo tax mu ne laa yaqudu, bu mu toog, wa cheikhu, te mbir moomu sëriñam, waaqifun, di aji taxaw, alaama, ca la nga xam ne ictamadu, dégg nga, sukkandiku nanu ca ñoom ahlu tasawuf ci wax ju wér, ci ne boo ko defee ñàkk nga teggin, ñàkk nga xorma sa diggante ak sa sëriñ. Mu ne itam laa yambaxi, du jaadu, almanaamu, nelaw, xadratahu, ci pays sëriñam. Sa sëriñ xadraam, barab bi mu nekk, nee na bëgguñu nga fay nelaw. Waaw, li ñu bëgg mooy nga toog déglu ko, li nu bëgg mooy nga toog taataan ci ay leeram. Ndax sa sëriñ bu toogee leer yi di wàcc, da ngay daal di tëbb ca leer yooyu, te boo dee nelaw doo ci am dara. Bu dee waxtaan da ngay jëriñoo xam-xamam. Looloo tax ñu ne sëriñ mooy sa njariñ. Sëriñ mooy sa njariñ, koo xam ne boo toogee di ko xool jariñu, boo toogee ni rek ci xadraam mu ne tekk nga ne tekk, yaa ngi cay jariñu ca leer yay wàcc. Bu dee waxtaan ngay jariñu ca kaddu xam-xam yay toq ci sa nopp. Waaw, moo tax mu ne kon nag laa yambaxi, jaaduwul, du jaadu, almanaamu, nelaw, xadratahu, ci xadara sëriñam, te mooy pays ba ak barab ba, illa ida qad adina, lu dul ba digal na al imaamu, moom sëriñ boobu di njiit la. Bu fekkee digal na ko nag mu nelaw, su boobaa nag mën naa nelaw. Ni ki sëriñ bi ne: ah sëñ bi, yow kat dafa mel ni da nga xaw a sonn, te nga dugg ci néeg bi for bët. Su boobaa nag sañ nga ko, waaye bu la ko waxul sañuloo ko. Mu ne wala yukathir, bu mu bëril, indahu, fa sëriñ ba, alkalaama, wax. Nee na bul nekk ku bëri wax ci sa kanamu sëriñ. Waaw, mu ne donte sax sëriñ bi moo ubbi waxtaan wi, nee na di wax sawar ca wax ja, nee na bu mu tax, dégg nga, nga bari wax ci kanamam. Lu tax? Ndax daanaka sëriñ bi lu mu bind fii am na aaya alquran bu mu dendal boo koy tollaleel wala xadis. Yonent bi moo waxoon sax, suñ boroom moo waxoon saxaaba yi ne leen: laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen yëkkati seen baat, dégg nga, ba mu ëpp baatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag su ngeen toogee ci xadaraam, na ngeen am yar, na ngeen am teggin, te itam na ngeen di suufeel seen kaddu te bañ di baril wax ci kanamam. Segam suñ boroom subhanahu wa taala moo wax loolu saxaaba yi, te ku ne xam na ne al ulamaau umanaau rusul, boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy sëriñ si nga xam ne ñoo jëfe seeni xam-xam, teg seen tànk ala shariati wa sunna ba mën a yeggale nit ñi ci Yàlla. Sëriñ si nga xamante ni ñooy Cheikhu Tijaani tabarakallahu ak ñi mel ni ñoom ci njiitu tarixa yi ak ña leen topp ci muqaddam, ñooñu su fekkente ne tey ñoo fi donn yonent yi toog seen toogaay, orma ba saxaaba yi joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lanu war a jox sëriñ soosule. Waxuma nag sëriñu artistes yi nga xamante ni ay comédien leen, tabarakallahu, ñii di reetaan loo nit ñi di def seeni comédie. Waxuñu sëriñ soosu nga xamante ni tabarakallahu ay dóorkati marto la noo ki kenn, sëriñ boo xam ne sharia xamuloo ci dara, sëriñ boo xamante ni tabarakallahu ragaloo Yàlla ci genn wàll, waaw, joxewuloo benn exemple, waaw, du ci diine du ci jikko. Kooka itam ku ko jàppee sëriñ, jàppal ne tabarakallahu sëriñu Yàlla am na, waaye sëriñu seytaane am na. Te sëriñu Yàlla ak sëriñu seytaane ñooy daje ci ëttu diine, kenn ku ne di wax ne Yàlla lay waxal. Tabarakallahu moo tax Alaaji Malik wax ne sawfa tara idan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaaru. Su pënd bi buree kenn ku ne dana xam ndax sëriñ ba mu jàppoon sëriñu seytaane la wala sëriñu Yàlla. Waaye fii ci àdduna pënd bi moo jóg, moo tax kenn xamul ki nga àndal kan la. Waaw, kenn xamul ki nga àndal kan la. Moo tax mu daan wax ne sa sëriñ dee ko natt ci sharia, dee ko natt ci sharia. Mu ngoog, su ko defee su fekkente ne sëriñ bi foofa la toll ci maqaama tabarakallahu, su dee boo toogee ci barabam bul bari wax. Walaw yakunu donte dana nekk moom sëriñ ba baasitan di aji tàllal kalaaman wax, yor wax ja, donte sëriñ baa yor wax ja nga naan ah man kat ñu ngi may noppiloo te sëriñ bi fu mu ne nii moo bëgg ñu waxtaan. Nee na dellool sa xel ca aaya ba, wala tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Kon mu ngi noonu, bokk na ci teggin yi mooy nga bañ di bari wax ci sa kanamu sëriñ. Wala yukathir, bu mu baril alkalaama wax indahu fa sëriñam. Wala yakunu te bu mu nekk baasitan di aji tàllal. Walaw yakunu donte sax nekk dana nekk moom sëriñ ba baasitan di aji tàllal kalaaman, nee na waxtaan, donte sëriñ ba nee na moo guddal waxtaan wa, warul tax yow taalibe bi nga topp ko ca, déedéet. Waaw, yamaleel say kàddu rek ci yar ak teggin. Mu ne laa yata'na yawman ala sajaadati yajtanibu subhata min mahabati. Nee na laa yata'an bu mu joggi yawman benn bis ala sajaadatihi ci sijaada sëriñam. Nee na sa sijaada sëriñ, nee na wàccuwaayu leer la, ndax mooy barab ba muy jaamoo Yàlla. Nee na joggi ko mën na la jural musiba. Su ko defee yejtani bu nay teet itam as subhata kurusu sëriñ ba min mahabati, ngir warmal sëriñ bi ak ngir dégg nga tëyug sëriñ bi ak caractère am. Nee na bokk na ci, nee na ragal sa sëriñ ngir wekkoog tëyam, nee na nga bañ di jëfandikoo kurusam, na nga ko teet, na nga moytu loolu. Laa yelbasu bu mu sol ak thawba yére alladi yére ba nga xam ne xat ca dëgg-dëgg labisa sëriñ bi sol na ko. Yére bi bu la leeree ne sëriñ bi yére sëriñ bi la te mas na koo sol, bu ko sol, bu ko teg ci sa yaram mukk, ndax ñoom seen yaram leer la. Yére bu ñu sol dañ cey jaamu Yàlla, jaamu Yàlla di jaamu Yàlla ga di rot tabarakallahu ca yére ya tabarakallahu. Su ko defee loola la muy jur moo di leer ya nekk ca yére ba. Su fekkente ni amuloo maqaama bu tol noonu, boo solee yére mën nga alko tabarakallahu. Su ko defee yëpp ci teggin yi la bokk. Am na beneen maana itam, laa yalbasu thawba alladi qad labisa, mooy nga bañ di diir mbagg sëriñ bi ci col. Waaw, léeg-léeg nga gis cortège sëriñ bi ñiy ànd ak moom di ko gunge xaasiyaam, nga gis ci ñoo xam ne dañuy bëgg daraja ba nga xamante ni dafa mel ni dañuy diiranteeg mbagg sëriñ bi, léeg-léeg sax ñu bëgg koo gën a rafet yére bu ñu sol. Loolu lépp ci ñàkk teggin yi la.
Tabarakallahu, am na ñoo xam ne dañuy xool sëriñ bi, waaw sëñ bi yow mbasin bi foo ko jënde, ba nga xam bitig ba mu ko jënde, nga dem jënd ko pour jàpp ne yére boobu boo ko jëndee laaj sëriñ ba fa mu ñawloo nga ñawloo foofu, ngir ne yére boobu boo ko solee da nga mën a tolloog sëriñ bi maqaama. Alal am na, barke am na, wilaaya am. Sëriñ bi nag wilaaya la am. Wilaaya mooy waayoog Yàlla. Ku waayoog Yàlla nag bokkut ak ku Yàlla jox wërsëg ak barke. Su fekkee sa wërsëg ak sa barke boobu moom ngay diiree mbagg sëriñ bi ba tax ngay concurrence ak moom ci wàllu col, na la leer na yaay Qaaruuna. Ndax Qaaruuna noonu la nekkee woon ak yonent Yàlla Muusa, di ko jaay alal, di ko jaay koom-koom, di puukarewu ci kanamam. Lan la ko jural? Alkande. Moo tax mu ne kon laa yelbasu, bu mu sol athawba ladi, yére ba nga xam ne xat labisa, sëriñ ba sol na ko. Bul sol mukk sa yére sëriñ. Mu ne illa ida cheikhu, lu dul ba sëriñ ba iltamasa, sàkku na bi daaka, ci mu sol yére ba. Bu fekkente ne nag sëriñ bi moo ne laa sama yére bi kat may naa la ko, bon bu boobaa dafay daldi mel ni rek yére ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mayoon Kaab Ibnu Zuhair, tabarakallahu, muy burda ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na yeneeni saxaaba yoo xam ne may na leen yére. Mu ngoog. Kon bu fekkee sëriñ bi moo la ko jox, dara nekku ci. Waaw, la ko joxee dara nekku ci. Waaye nag bu la ko joxul nag moom, su boobaa ak ñàkk teggin lay nekk, te itam mën nga cee jële ak loru. Moo tax mu ne illa ida cheikh, lu dul ba sëriñ ba iltamasa, sàkku na bi daaka, nee na ci loolu, te mooy nga sol yére ba. Mu ngoog. Mujtanibal juluusi fi lmuaddi lahu wal ilxaaxu min attaaddi. Mujtanibal juluusi, dégg nga, mbir mu muy aji, dégg nga, teet wattandiku di toog fil muaddi, ci lu ñu préparel lahu, di ñeel sëriñ bi. Barab bi ñu préparel sëriñ bi pour mu toog ci, moo xam lal la, tabarakallahu, moo xam tabarakallahu sajaada la, moo xam chaise la, moo xam banc la, bu mujj ba ci oto sax fa sëriñ ba war a toog, nee na na nga am yar ak teggin ba bañ faa toog. Mu ne la barab bi sëriñ bi moo fi war a toog, tabarakallahu. Waaw, maa ngi fàttaliku keroog bi sang Géy, tabarakallahu, di ñëw Tiwaawoon di jébbalu si ci Sëriñ Mansour. Sang Géy mooy sang bi Géy, boroom jàkk jooju nekk ci wetu tefes gi. Keroog maa ngi ànd ak waa Càdd yi, ndeysaan, ñoom soxna Adama An, ndax Sëriñ Mansour moomu boole woon ak ñoom. Bi ma ñëwee, sëñ bi nag nañu ne Touré yóbbu leen ci kaw fi ñu dalal, yóbbu leen leen ci kaw. Waaw kay, foofu la wax, yóbbu leen leen ci kaw rek. Ah, ñu indi ñu ci kaw. Ah, ñu indi ñu ci kaw. Ndeke néeg bi sëriñ bi wax ñu dalal ñu fi, fa la ñu dalal sëñ Maodo bu maam Alxaaji Abdu, tabarakallahu. Ah, man ma ñëw rek toog ca kaw lal ba, ndeysaan. Maa ngi ci gis sama benn mbokku taalibe boo xam ne ñoo bokkoon daara. Mu ngi ne waaw, Cheikh Tidiane moom lal bi ñu tegal Maodo ci la toog. Ah, waaye man xaw ma ci dara. Ah, ba ni sëñ Maodo dugg see, tabarakallahu, fekkuñ ci biir, ñu nuyonte, tabarakallahu, jàmm sante. Ma daal di toog ci suuf, moom mu toog ci kaw, tabarakallahu. Ma ne waaw, man de def naa musiba. Ndeke man fi ñu préparel sëriñ bi fi laa toog. Ñàkk xam googu dara nekku ci, tabarakallahu, ñàkk xam googu dara nekku ci. Waaye nga xam ne Barab bii la ñu préparel sëriñ bi, nga ñëw ne fa nongu ngir bëgg daraja, su boobaa loolu ak ñàkk teggin la te mën na la jural ak yàqu. Ah, tabarakallahu. Ba ma fa jógee itam ma yedd sama mbokk taalibe boobu ne ko yow waroon nga ma wax ne ma fii la ñu préparel sëriñ Maodo. Tabarakallahu. Ah, su ko defee pour nga mën a jariñoo sa sëriñ, fokk nga làmboo ay teggin yu mat sëkk. Waaw, loolooy tax nga mën a jëriñoo sa sëriñ, te boo jëriñoo sa sëriñ jëriñoo yonent bi, boo jëriñoo yonent bi jëriñoo Yàlla. Moo tax mu ne mujtanibal juluusi, mbir mu muy aji teet ji toog fil muaddi ci lu ñu préparel xarool ko lahu di ñeel sëriñ ba. Waaw, fépp fu ñu lépp lu ñu préparé ne lii pour sëriñ bi la ci wàllu toog, nga moytu di fa toog. Mu ne wal ilxaaxu, xooxle te mooy lakkal ak sonal sa sëriñ, mina taaddi, nee na bokk na ci, nee na jalgati sa xaqu sëriñ, bokk na ci ñàkk teggin. Te léegi taalibe yu bari dañu koy def, miin sa sëriñ ba jékki nga ne ko waaw sëñ bi man day lakkal naa la de. Waaw, su boobaa day mooy ñàkk naa yar, ñàkk naa teggin. Ndax sëriñ bi nee na wal ilxaaxu, lakkal sa sëriñ ak xooxle, waaw, mina taaddi, nee na bokk na ci jalgati tabarakallahu, nee na sa xaqu sëriñ, bokk na ci ñàkk yar. Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu xasee am soxla jeex na. Waaw, tabarakallahu. Ndeysaan ñu ngi may wax suñu benn baayu daara bu neex, nee na dafa am tabarakallahu kala sant nag, sama mbokku pël la, sama gàmmu la. Nee na dama am soxla rek ma dégg sëñ Fàllu ak tabe ga, nee na ma daal di daw dem Touba, moo xam ne mbokku sëñ Moussa Kala. Nee na teraanga bu ne mu defal ma ko, tabarakallahu. May dem mu yëkkati xaalis bu bari jox ma. Nee na ma ku ne mu présenté ma ko ci Touba. Nee na xaalis ba bari lool. Nee na ma ñëw ci sama mbaadoola, nee na pasar pasaree xaalis ba mu jeex. Nee na ma ne waat yoonu Touba maa ngoog, tabarkalla. Nee na naka laa agsi, nee na xanaa mbir mi kay ci weer rek lay toll. Bi ma ñëwee ñu ne ma, ñu ne sëñ bi sa gan gi fi ñëwoon kat te sant ka moo fi dellu si, tabarakallahu. Waaw, xam nga sëñ Fallu ca mbaax nga defal na ko teraanga, waaye daf ne ko waaye sëñ bi yow amuloo melxu dara, yow daal melxu amuloo ci dara, tabarakallahu. Amuloo melxu mooy amuloo xorom. Mu koy xamal ne nit ku baax du doxalee nii. Wante itam moom itam nee na yemuma ca sëñ Fallu, nee na ma dawati dem Tiwaawoon. Nee na bi ma ñëwee ci sëñ Abdou ne ko sëñ bi, mu ne ama ne ko kër ga daal dara nekku fa. Nee na sëñ Abdou yëkkati 500 000 jox ma. Nee na ma dem lekk ko ba mu jeex tàkk. Nee na ma def na ma defoon sëñ Fallu, ba xaalis ba jeexee ma dawaat dem Tiwaawoon. Nee na ñëwaat fekk sëñ Abdou ci saal bi, nee na may rang di rang di rang di rang ba tabarakallahu agsi. Bi ma ko nuyoo ne ko sëñ bi, ah moom day tabarakalla, xam naa ne daal la ma joxoon moom nangam ak nangam wax. Nee na mu yëkkati 300 000 jox ma. Mu ne waaw, ku la jox 500 000 dem ba jikki mu jox la 300 000, nee na lam la joxoon wàññi na ci 200 000, nga xam ne gërëmu la. Mu ne wante ma dem ñaari semaine laa lekk 300 000 yi, newaat yoonu Tiwaawoon maa ngoog. Mu ne xam nga ma ci sama mbaadoo la rek, ndax moom mooy nettali. Nee na ndeysaan bi mu ñëwaatee, nee na sëñ Abdou jox ko tabarakallahu 100 000. Nee na waaw 500 000 Ñu wàññi ci 200 000, jox la 300 000. Léegi nag wàññiwaat neen 200 000, jox la 100 000. Nee na ma dem, 100 000 yi gaaw a jeex. Nee na ma dawaat dellu si. Tabaarakallaahu. Nee na sëñ bi ndeke booba mu ngi ma mere, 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 mere ba tabaarakallaahu. Nee na ndax ji koy baadoola ji nekk ci man, te kat mooy xas boppam. Nee na bi ma toppee tabaarakallaahu ñuy ziyaar ba saal bi wéet, nee na ma ñëw di jox sëriñ bi loxo rek. Nee na sëñ Abdou ca fulla jaag fayda ga yëkkati loxoom, ne ma: "Waaye diw daal yaa baadoola rek, man taalube laa comme yow, damay yalwaan rek, fu ma yalwaanee nga këpp sama yalwaan ji, fu ma yalwaanee nga këpp sama yalwaan ji." Tabaarakallaahu. Moo tax taalube du nekk koo xam ne dafay xooxle di sonal sa sëriñ. Waaw, bis bu ne yaa ngi ci sa sëriñ te fajaloo ko benn soxla lu dul tabaarakallaahu di ko teg ay soxla. Waaw, fajaloo ko benn soxla lu dul di ko teg ay soxla. Tabaarakallaahu. Moo tax mu ne wal ilxaaxu, xooxle te mooy lakkal sa sëriñ, mu ne taaddi bokk na ci jalgati ay xaqam. Mu ne kon nag laa yafaalan shay'an min al umuuri illa bi iznihi ala al ma'thuri. Mu ne taalibe daal li mu war a def mooy laa yafaalan, bu mu def shay'an dara, min al umuuri, ci mbir yi. Nee na taalibe bu mu def benn mbir illa bi iznihi, lu dul def na ko ci ndigalu sëriñam, alal ma'thuri. Loolu bokk na ci li ñu solo jële ko ci nitu Yàlla yi. Nitu Yàlla yi daal neneen ab taalibe bokk na ci yar ak teggin, nee na lu muy def, lu muy dugg, nee na war na cee laaj ndigalu sëriñam. Waaw, dama bëgg a tabax sama kër, damay jënd terrain. Waaw, wax nañ ma benn terrain barab sangam. Mu ne la waaw, baax na, demal. Tabarakallahu, jënd terrain ba pare, dama bëgg a tabax, mu ñaanal la ca. Tabarakallahu, tabax ba pare, bis sangam dama bëgg nga seetal ma bis bu baax pour ma dem dëkki. Tabarakallahu, sanci, mu ngi noonu. Dama bëgg a jënd oto, looy dugg daal, dama bëgg a takk jabar, waaw, bëgg a dem Makka, waaw, lu ne rek looy dugg nga waxtaan ci ak sa sëriñ. Bokk na ci yar bi taalibe di am ci diggante ak digganteem ak tabarakallahu sëriñam. Kon mujtanibal julusi fi l muaddi lahu wal ilxaaxu min altaaddi. Laa yafcalanna shay'an min al umuuri illa bi iznihi ala al ma'thuri. Sëriñ dañu wax ne ak safara yem. Waaw, taalibe waruta lakkal sëriñam, ndax lakkal gi mën na ko jural alkande. Waaw, ñu misaal sëriñ nag ci safara. Ñu ne safara boo ko jegee ba mu ëpp mu lakk la. Tabarakallahu, boo ko soree itam, dégg nga, maanaam safara bi ngay jaaroo la. Soo ko jegee ba mu ëpp mu lakk la, boo ko soree sedd xaw laa rey, ndax dootul amati njariñ pour yow, sëriñ bi amatul njariñ pour yow. Kon danga koy dànd rek. Waaw, doo ko ñooxu, wante itam doo ko sori. Waaw, moo tax nit warul di gëj ci sëriñam. Waaw, warul di gëj ci sëriñam. Moo tax sëñ Babacar Sy indi juróomi charte yoo xam ne sëriñ sépp la ko waxaaleel. Waaw, moo di charte yi, moo di juróomam ya mu daan bank loxoom di ko dénk taalibe yi, te lu am solo la. Sëriñ bu ne war naa dénk ay taalibeem ñuy jaamu Yàlla, maanaam seen diine dara bañ ca manqué. Lan mooy seen diine? Mooy di julli, di woor, di joxe azaka, aji Màkka bu ñu ko mënee, di jaamu Yàlla mooy seen diine. Seen tariqa mooy seenu taalibe ñu jàpp ci bu baax, seen tariqa, dégg nga. Seen daaira mooy ñoom ci seen bopp ñu formé daayira boo xamante ni mooy tax ñoom ñu miinante, Mën a jàppante, mën di dimbalante ci seen biir. La ca topp, seen métier. Waaw, nit dafa war a am métier, bañ di tàllal loxoom di laaj. Sëñ Babacar daan wax ne taalibe bu ne maa ngi lay dénk nga jàpp sa diine, jàpp sa tariqa, jàpp sa daayira, jàpp itam sa métier. Bi ko juróomeel mooy seen yoonu Tiwaawoon, seen yoonu Tiwaawoon. Noonu mu valable ci ki nga xam ne moo di taalibe Tijaan, noonu la valable ci taalibe murid bi, ci taalibe xaadir bi, ci taalibe bu ne ak kër goo mën a dëkk, ba ci tabarakallahu taalibe ñaseen bi. Sa diine, sa tariqa, sa daayira, sa métier ak sa yoonu Kawlax. Sa diine, sa tariqa, sa daayira, sa métier ak sa yoonu Tuuba. Nii lii juróom yi nga xam ne moom la sëñ Babacar Sy daan dénkaan, looloy tax yow taalibe bi jaaru ci taal ba, taalu kër ga nga bokk, tabarakallahu, doo ñooxu ba mu ëpp, ndax sa yoonu Tiwaawoon, sa yoonu Tuuba, sa yoonu Kawlax, sa yoonu Medina Gunaas, sa yoonu Canaba, tabarakallahu, seen yoon yooyu nga xamante ni moo lay jokkaleeg sëriñ bi, ndax waroo faa gëj, tabarakallah, waroo faa gëj. Waaw, warul itam tabarakallahu nga nekk fa rek, nekk fa rek, nekk fa rek, déedéet. Léeg-léeg génnal ñëwaat, ndax ñuux bi ba mu ëpp itam baaxul. Mu ngoog kon wal ilxaahu min ataadi, mu ne moo tax mu ne laa yafaalan, bu mu def shay'an dara min al umuri ci mbir yi, illa bi iznihi, lu dul ci ndigalu sëriñam. Looy def rek na nga ko def ci sa ndigalu sëriñ. Alal mathuri, loolu bokk na ci li ñu solo jëlee ko ci ahlu tasawuf, te mooy boroom xam-xam yi ngànk tasawuf di ci wax. Nee na boo fekkee sa sëriñ soxla woo loxoom, moo xam da cay bind wala day lekk, wante daal loxo ba am na lu mu téye, nee na nuyool ci sa làmmiñ te bul joxe loxo. Waaw, waaye am na ñoo xamante ni da ngay fekk sëriñ bi di bind wala sëriñ bi di liir yor téere, nga bëgg ko nuyu ak sa loxo. Su boobaa assalaamu aleykum rek doy na ci. Nee na ndax loolu mooy yar ak teggin. Moo tax mu ne laa yumsikanna, bu mu jàpp alyada, loxo sëriñ bi, li salaami, ngir nuyu ko, fekk loxo ba mashghulatan, mbir mu muy aji occupé. Waaw, loxo baa nga occupé, mashghulatan, mbir mu muy aji soxlawoo moom loxo bi, dégg nga, bi shay i ci aslëf, bi shay i ci dara. Waaw, loxo ba am na lu muy def. La muy def nag mu joxe ci benn exemple, kal iqlaami, lu demee ni ki, dégg nga, bind ci xalima. Loxo ba daf doon bind ci xalima ba téye xalima ga, nee na nga ñëw di ko nuyu, nee na loolu du yar ak teggin. Bal li fi nekk, yusallim, na nuyu sëriñam, yusallimu, na nuyu sëriñam, bi lisaanihi, ci làmmiñam, faqat dong. Waaw, na ko nuyu ci làmmiñam, ndax loolu yar ak teggin. Su ko defee yanduru, dégg nga, mu muñandiku maa lépp loo xam ne yaamuruhu, digal na ko ko pour mu jóg def ko. Su boobaa nag na toog muñandiku, dégg nga, wala muy yanzuru, muy xool maa lépp loo xam ne yaamuruhu, dana ko digal moom sëriñam ba. Waaw, su ko defee wa yusallimu, nee na mu jébbalu nag ci sëriñ ba, bàyyee ko boppam, bañ di tabarakallahu mettit lu dara. Sëriñ bi dafa bëri service, sëriñ bi nangam, sëriñ bi nangam, déedéet. Waaw, jébbalul rek. Lu añ bi naaje naaje, lu reer bi naaje naaje, lu jataay bi yàgg yàgg, tabarakallahu, lu sëriñ bi bëri bëri ay service, yow ya jébbalul rek, tabarakallahu, ndax ànd ak sëriñ yombul. Comme na Seydina Moussa tabarakallahu jébbaloo woon ci Seydina Xadir, tabarakallahu, ndax ñoom kenn du leen laaj. Waaw, kilifa yi ñuy wax kenn du leen laaj. Waxuma koo àndal àndu sharia. Waaw, su fekkente ne tabarakallahu ay ibaadu yu ànd lanu, ñooñu àndu sharia lanu ànd. Amma nag da nga di Da nga bokk ci ahlu tasawuf, ànd bi àndu xaqiqa la, beneen discipline lay laaj. Waaw, moo tax tasawuf dafa xaw a niroog quartier. Waaw, dafa niroog quartier, discipline rek lañ fa soxla, mu nga ndigal rek lañ fa soxla, jébbalu rek lañ fa soxla. Ni quartier mel daal, noonu la daara mel, noonu la tabarakallahu tariqa mel. Moo tax mu ne yanduru, na xool di muñandiku maa lépp loo xam ne yamuruhu, dana ko digal moom sëriñ bi, wa yusallimu, te mu jébbalu nag ba jeex tàkk. Waaw, bañ a soxla dara ci boppam. Ba sax bu àndeek sëriñ bi di dox, bëgguñu mu dend ak sëriñ bi, na deltu gannaaw, bàyyi sëriñ bi dox ci kanam. Loolu mooy yar di teggin. Aha, lii nag buñ ko dee wax mooy ñi nga xam ne dañoo gëm tasawuf. Gëm tasawuf, boo gëmul tasawuf nag gëmuloo ko, waaye boo gëmee tasawuf ba jël tarixa, teggin yi lañu bëgg nga àndee ko ak sa sëriñ. Fekk booba itam sëriñ ba doy na la ba nga jël ci moom werd. Moo tax mu ne wala tusaawihi, bu mu yem ak sëriñ bi ci bu ñu dee dox. Wala tasiiru, nee na te bu wala tusaawihi, bul yem ak sa sëriñ boo dee dox ànd ak moom. Wala tasiiru, te bul dox amaamahu, ci kanamam. Yaa ayyuhal faqiiru, yow mi nga xam ne yaa soxla woo sa boroom, aaje woo sa boroom. Waaw, iftaqara mooy aaje woo na. Alfaqir mooy koo xamante ni amul dara ba dafa taxaw tàllal loxoom, dégg nga, aajowoo lekk wala mu aajowoo yére bu mu sol wala mu aajowoo ndox mu mu naan. Waaw, faqiir boobu nag mbiru àdduna la aajowoo. Amma faqiir bii nag mooy faqiir bi nga xamante ni moom yàllay kese la aajowoo, ba tax mu seet góoru Yàlla gu ko doy mu ànd ak moom. Góoru Yàlla googu nag ñu ne soo àndeek moom, bokk na ca teggin ya mooy nga bañ a yem ak moom ci booy dox, ngeen tolloo, nga bañ ko jiitu. Waaw, wala tusaawihi, bul tolloog moom boo dee dox ànd ak moom. Wala tasiiru, te bul dox amaamahu, ci sa kanamu sëriñ boobu. Yaa ayyuhal faqiiru, yow aji aajowoo ji borom bi subhanahu wa taala. Mu ne xanaa na mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abu Bakrin ba ñu dee gàddaay. Waaw, buñ dee dox ci lëndëm gi, Seydina Abu Bakar daan na dox ci kanamu yonent bi, dox na ci ndeyjooram, dox na ci càmmuñam, dox na ci gannaawam. Ba yonent bi laaj ko ne ko lii lan la Aba Bakrin? Mu ne ko damay bañ noon yi dikkee la kanam, ma bëgg balaa ñoo yegsi ci yow yegsi ci man, ndax man bu ma deewee wàññiwul dara, waaye yow boo deewee lislaam jeex. Tabarakallahu, ndax sa mission jeexagul. Moo tax may jaar ci sa kanam ngir bañ ñu bette la kanam, may jaar ci sa ndeyjoor mooy sa droite pour bañ ñu bette la droite, may jaar ci sa gauche pour ñu bañ la bette gauche, may jaar itam ci sa gannaaw pour ñu bañ la bette gannaaw. Ñu ne kon nag amuloo droit dox ci sa kanamu sëriñ lu dul ba danger dafa am. Su boobaa nag mën ngaa dox ci kanamam pour fegal ko danger boobu di ñëw, comme ni ko Seydina Abu Bakrin defee woon, defale woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne illa bi laylin, lu dul ci guddi, mudlimin, bu di aji lëndëm. Bu boobaa fal takun, na nga nekk amaamahu, ci kanamam. Waaw, doxal ci kanamam, saw nan ngir nga mën ko ñoŋal, saw nan ngir ñoŋal lahu di ñeel sëriñ bi, an fitani, ci bépp fitna wala bépp musiba boo xamante ni nar naa wàcc ci moom. Moo xam ay jaan, barab bi daf di barabu jaan, nga jaar ci kanam, nga xam ne balaa matt matt la, ay pax, moo xam ay rab la wala ay noon bu mu ci mënti doon, wala ay dég lu mu ci mënti doon loo xam ne day gaañ, yow daal taxawal ci kanamu sëriñ bi dox ngir loola di nar a gaañ yem ci jaar, tabarakallahu, yem ci yow. Mu ngoog. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu mu meloon ci saxaaba yi, nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala wax na ne jaaduwul ñoom saxaaba yi ñuy bëgg ci seen bopp, ñuy bëgg seen bopp, dégg nga, nu ëpp ni ñu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nanu bëgg yonent bi nu ëpp ñoom ni ñu bëggee seen bopp. Loolu la leen Yàlla digal.
Nanu bëgg yonent bi lu ëpp ni ñu bëgge seen bopp, ba fu yonent bi nara dee ñoom nanu fa dee. Moo tax nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi Amru bnu Wudd taxawee, dégg nga, ne hal min mubariz, Ali Ibnu Abi Talib ne yonent bi bàyyil ma dem. Waaw, lu tax yonent bi demul? Moom mi jiite gaa ñëpp. Mukk, du dem mukk. Lu tax du dem? Ndax yonent bi balaa dee saxaaba yi dee ba jeex takk, moom muy soog a dee. Du moom sax lu mu leen proposé wala lu mu bëgg, waaye saxaaba yi ñoo nay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bëgguñu sax dégg wokk ko. Moom la ñu waxoon Xubay bu keroog bañ koy rey, ne ko ndax dana la neex yonent bi toog ci ay soxnaam ñu koy ataayal di ko wàjjal, tabaarakallaahu, yow nga toog fii ñu lay rey. Mu ne ñu daggate ma, dégg nga, nee na di rey li dee di metti, ma dee 70 yoon di dekkiwaat, ñu may reyaat, may dekkiwaat, ak li dee di metti metti yépp, man Xubay bi moo ma gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaxaam di ko wokk, di ko xusi. Waaw, xaaxaam di ko xusi, xaaxaam déggu ndaw la. Kon gis nga ñoom fi ñu tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Xuzayfatu bnul Yamani radiyallahu taala anhu, bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebale ci tabarakallahu ghazwatul Ahzab pour mu dem ca yéeféer ya, te mu nekkoon waxtu bu difficile, mu dem defal ko mission dellu siwaat. Mu ngoog saxaaba yi dañu ko bëggoon ba ci xare Xaybar, keroog bi muy céetal sayyidatuna Safiya, am na ñoo xam ne wóoluwuñu woon, ñu nga ca tànt ba di wër ber tabarakallahu xayma ba, ndax wóoluwuñu woon soxna si. Mu ngi noonu. Kon nag ñii nga xam ne ñoo fi représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sëriñ su baax si, boo ci amee kenn ànd ak moom na saxaaba ya àndee woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ñu bëgg nga àndee ko ak sëriñ soosu. Waxuma nag sëriñ si nga xamante ni tabarakallahu wax dëgg Yàlla toujours l'islam day am gàcce ci ñoom. Waaw, am na sëriñ soo xam ne toujours l'islam day am gàcce ci ñoom, sagaluñu l'islam benn yoon. Muy sëriñu jamono ji nga xamante ni ci ay pexe rek la ñu toogee nekk sëriñ. Waxuma sëriñ soosu. Bu ñu toppee téere bi daañu leen wax sëriñ dëgg-dëgg pour ngeen xam naka ngeen koy tànnee. Waaw, naka ngeen koy tànnee ak kan moo di sëriñ tabarakallahu. Ndax bu ngeen toppee waañaankat yeeg ñi ci mbedd mi di wax ak diiwaankat yi, du ngeen xam ci tariqa dara, du ngeen xam lan moo di tariqa, ba da ngeen di foog ne tariqa ay caaxaan la. Tabarakallahu, da ngeen di foog ne tariqa ay caaxaan la, fekk tariqa xaqiqa la, mooy tabarakallahu kërug lislaam gi nga xam ne mooy defar sa xol ba loo liggéeyal Yàlla doo ko ñàkk. Waaw, moo tax ñi nga xamante ni ñooy sëriñ si nekk ci tarixa yi ñu tudde leen doktooru baatin yi, maanaam doktooru xol yi. Ndax tarixa liy liggéeyam mooy fexe ba xol set, kañaan du ci nekk, soxor du ci nekk, mbañeel du ci nekk, dégg nga, noonoonte du ci nekk, xanaa yërmande, dégg nga, dimbalante, bëggante, dégg nga, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku baax nga sopp ko, donte sax du sa sëriñ, waaye ku baax la rek nga bëgg ko te Yàlla tax, di wax lu baax ci nit ñi, bañ di jëw, bañ di sànni ay tuuma yu bon. Tarixa noonu lay defaree nit. Tarixa bu la defaree, balaa ngaa xas kenn sa bopp ngay njëkk a xas, balaa ngaa tuumaal kenn sa bopp ngay njëkk a tuumaal. Da ngay fexe ba ñoŋal sa làmmiñ, doo wax ci gor lu ñaaw. Wa qulu linnaasi xusna, tabarakallahu, nekk ko maandu, Tabaarakallahu, nekk itam ku mën a muñ, ku am sago, tabaarakallahu, ku am tolérance, nekk pusa buy ñaw diggante jullit ñi bañ di ko taqatle, nekk kuy jokk mbokk te bañ ko yàq. Tabaarakallahu, tariqa loolu lay dox. Kon bu ñu demee ba nga xamante ni ñañu yaakaaroon ci wàllu tariqa di leen topp tey, ñoom ñooy dog mbokk, ñooy beccingal seeni wayjur, duñu déglu seeni ndigal. Tabaarakallahu, ñooy tuumaal, tabaarakallahu, tuumaalante ci seen biir di waxante lu ñaaw. Tabaarakallahu, am na ci sax ñu taxaw di wax ne ñoom dañu daan naan sàngara. Tabaarakallahu, su fekkente ne ñooñ lañu yaakaar ci wàllu tariqa, jàpp leen ne sëriñ si fi nekk wuti nañu ak sëriñ si fi nekkoon, sëriñ su baax si fi nekkoon, nga xam ne ci ragal Yàlla lañu toogoon. Tabaarakallahu, ci jikko ju rafet lañu toogoon, seen xol defaru, seen lépp defaru. Mu ngoog, sëriñ su mel noonu nag, soo àndeek ñoom, yar ak teggin bii lañu bëgg, comportement bii lañu bëgg nga àndee kook ñoom. Moo tax mu ne: wala tusaawihi wala tasiiru amaamahu ya ayuha alfaqiru illa bi laylin muzlimin faltakun amaamahu sawnan lahu an fitani. Mu ne bul dox ci sa kanamu sëriñ, bul yemook moom bu ngeen dee dox, illa bi laylin, lu dul guddi, muslimin, guddi aji lëndëm, faltakuni, na nga nekk, amaamahu, ci kanamu sëriñ ba, sawnan, ngir ñoŋal, lahu, di ñeel sëriñ bi, an fitani, ci bépp fitna bu ko nar a gaar, comme ne ko Seydina Abubakrin defe woon ca yoonu gàddaay ga. Waaw, am na sax ñu wax ne ba mu duggee ca xunt ma, pax moom fa fekkoon fatt na ko. Tabarakallahu, ci xisa. Waaw, ndax am nañu wax ne loolu xisa boobu ci israiliyaat yi la, pax ma desoon mu teg ci tànkam. Waaw, loolu lépp rek bala dara laal sang bi rek na ñëw ci man, ci leen wax ne ci la ko jaan jëlaale woon. Nee na laa yamdaxanhu xadrat al aadaai xawfa al wasilati lil ictidaai. Mu ne itam bokk na ci teggin yi mooy nga bañ a dem ci barab boo xam ne ña fa nekk bëgguñu sa sëriñ, nga fay tudd sa sëriñ di ko fa tagg. Nee na ndax loolu day tax ñu saaga sa sëriñ te yaa ko saagalu. Yow dalay leer ne ñii ay wahabit leen, ay wahabit leen, bëgguñu sëriñ, gëmuñu sëriñ. Yow nga ñëw ba ca école ya ñu nekk, nga dugg ca biir école ba, tabaarakallaahu, wala seen conférence nga ñëw fa di fa tudd sëriñ wala sa sëriñ di ko fa tagg, yow yaa saagalu sa sëriñ. Moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ne kon laa yamdaxanhu, bu mu tagg sëriñam, xadratal aadaai, nee na ci pays noonam ya. Waaw, xawfal wasilati, ngir ragal rek mu nekk wasila moom sëriñ bi, dégg nga, xawfal wasilati, ngir ragal rek mu nekk yoon lil ictidaai. Waaw, tudd gëm ko tudd, xawfal wasilati, ngir ragal mu nekk yoon lil moyen wala yoon lil ictidaai, ci jalgati xaqu sëriñ bi. Waaw, yow mi def loolu yaa saagalu sa sëriñ, yaa ko wax lu ñaaw. Ndax bu fekkente ne da nga fekk wahabi yi ci seen barab nga tudd fa tabaarakallaahu Cheikhu Tijani, wala nga tudd fa Cheikh Omar Fouti, wala nga tudd fa Maam Abdoulaye Niass, wala nga tudd fa Cheikh Sidi Hadj Malick Sy, ah, luñ leen fa wax rek yow yaa leen tooñ. Bokkul nag ak yow nga am sa conférence di ko def, ñoom ñu ñëw fekk si la, su boobaa tuddal sa sëriñ ñoom la neexe. Waaw, bu ci am sax complexe. Waaw, ndax nekkoo ci seen xadara, ñoom ñoo la fekk si ci sa xadara. Wante nag yow saa boo demee ci seen xadara, sëriñ bi nee na bu fa tudd sa sëriñ. Waaw, tudd fa sharia bi ñu bokk. Waaw, moo tax mag ñi daan wax ne hal fi samaai xaymun, ndax asamaan si xiin na. Tabarakallahu. Kon nag boo demee ci seen barab asamaan si xiin na. Waaw, asamaan si xiin na. Su boobaa nag waxtaaneel sharia rek, ñëpp bokk, ñëpp jëriñu, jàmm am.
Tabarakallahu, jàmm ne ñooy. Moo tax mu ne laa yamdaxanhu, bu mu tagg sëriñam xadratal aadaa ci, dégg nga, barabu noonam ya, fa ñu bañe sa sëriñ bu ko fa tudd. Xawfal wasilati, ngir ragal mu nekk jokkuwaay ak moyen lil ictidaai, ngir jalgati sa sëriñ, wax ci xaqam lu jaaduwul. Yaxfaduhu, dafay bàyyi xel sëriñam ci xolam, di ko teewlu, fi xaybihi, ci fàddoom. Sa sëriñ boo nekkut ak moom sax nanga ko bàyyi xel. Tabarakallah, soo nekkut ak sa sëriñ sax nanga ko bàyyi xel. Ka xifdihi, comme nanga ko bàyyee xel, xudurahu, ci teewaayam. Tabarakallahu, fan yële rek dal na ma, tabarakallahu, ci bi sëriñ Bay Abdou defee déclaration ci ne xalifa bi nee na gàmmu Tiwaawoon kenn ku ne nanga ko defee sa kër. Mu am benn groupe bu ñu bokk, tabarakallahu, ñi ci bokk ñëpp ay tijaan lañu, waaye am benn suñ benn mbokk, du ma tudd turam, wax ci daal wax yu xaw a ñàkk teggin, mel ni dafay saboté. Tabarakallahu, bi ma duggee nag am nu ma waxee, am na sax ñeneen ñoo xam ne comprendre nuñ ni ma waxe. Tabarakallahu, ma ñu ne waa jooju moo fay jàngale Fakihatu Tulaab, comme téere bi may jàngale. Ma ne kon waa ji déggul Fakihatu Tulaab, parce que bu déggoon bayit bi sëriñ Bay Abdou du wax ba pare mu naan ko sëñ bi kay affaire bi mënoon nga ko def SMS rek, wala nga defee ko nangam ak nangam, muy wax joo xamante ni wax ju ñàkk teggin la, wax dëgg Yàlla. Waaw, moo tax ba may mer di dugg di ko attaqué, di dal ci kawam, booba gisatuma dara. Waaw, mu mel ni moom moomu wax loolu tey, bu fekkoon sëñ Bay Abdou dafa bokk ci groupe ba, tabarakallahu, du ko waxee noonu. Bu fekkoon ci xadaraam la, fa mu koy waxee, du ko waxee noonu. Tabarakallahu, kon nag orma bi ngay jox sa sëriñ, bu fi teewee, bu fi nekkul itam, orma boobu nga ko war a jox. Waaw, waaye am na ñoo xam ne, tabarakallahu, daañu amuk taalube rek ci seen bëtu sëriñ. Waaw, waaye buñ gisatul seen sëriñ nag, tabarakallahu, seenuk taalube fële leen koy sànni, keneen la ñuy doon. Waaw, Yàlla nag bëggul jikkoy naafeq. Waaw, te mooy boo dajee gaa yi ne yéen la ñu àndal, yéenay suñu gaa, tabarakallahu, ñële moom dañ leen di, tabarakallahu, fuuxal rek. Loolu baaxul, tabarakallahu. Ba tax na kon sëriñ bi, comportement bi ngay am ci kanamam ak ñaari bëtam bu ngeen jàkkaarloo, comportement, même comportement boobu nga war a am su fekkente ne fàddu na ci say bët, gisuloo ko. Moom la sëñ bi wax ne yaxfaduhu, dafay teewlu sëriñam, bàyyi ko xel ci xolam, fi xaybihi, ci fàddoom, ka xifdihi, comme ni mu ko bàyyee xel, xudurahu, ci teewaayam ak ñaari bëtam bu ne ko ne jàkk. Maanaam tabarakallahu, sëñ bi daal day bañ taalibe bu nekkum naafeq. Waaw, boo gisee sëriñ bi doonub taalibe, boo ko gisul, ba ci sax ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, am na ñoo xam ne bu ñu tukkee nekk ci àll bi, nekk ak seeni mbokki taalibe, du ñu nangoo bokk ci daayira. Te pourtant ci këru diine la ñu jóge, këru tariqa yoo xam ne bu ñu nekkoon Sénégal ñu ngi ci biir daayira yi, tabarakallah, moo xam Tuuba la, moo xam Kawlax la, moo xam Tiwaawan la, moo xam. Mais bu ñu ñëwee bitim réew nag, du ñu nangoo bokk ci daayira. Bu ñu delloo Sénégal nag, tabarakallahu, di yëngu ci daayira yi, loolu njistal la, loolu njistal la. Kon nag su fekkente ne soo nekkee Sénégal di yëngu ci daayira, bu gàmmu jotee ngay tabarakallah lu ne nga def ko, waaw, waaye boo ñëwee ci àll nag, tabarakallahu, nanguwuloo bokk ci daayira, du cotisation, du teewaay, du dara. Kon Bayit bi sëriñ bi wax daf lay daal di dal, ndax kon yaxfaduhu fi xaybihi ka xifdihi xudurahu, da ngay daal di nekk contraire bayit bi. Yaxfaduhu dafa war di bàyyi xel sëriñ bi fi xaybihi, nee na ci fàddoom. Ba bu fekkee yaa ngi bitim réew, na nga laajte, dégg nga, daayira sa sëriñ boobu, ñu ne la daayira baa ngi ne, nga adhéré ca daayira ba, bokk ca. Ka xifdihi, comme na nga sàmmonte woon ak, dégg nga, loolu xudurahu, dégg nga, comme na nga sàmmonte woon ak sa sëriñ, ka xifdihi, comme sàmmonte moom waa ji, xudurahu, dégg nga, comme sàmmonte mook moom, comme sàmmonte moom waa ji xaqu sëriñam, xudurahu, ci teewaayam. Na nga bàyyi woon sa xel ci sa sëriñ ca ba nga jàkkaarloog moom, nekk ak moom. Soo demee ba gisuloo ko itam, na nga ko bàyyi xel noonu, ba bu laajee nga bokk ci daayira, nga bokk ca, wan ko ne ni ma doon yëngoo fii ci daayira, tabarakallahu, maa ngi koy yëngoo fële ma nekk ci Italie wala ci France wala ci Espagne wala ci Portugal wala ci Allemagne. Wa qalbuhu, te xolam, fii laxdihi, dafay nekk ci gendeeku sëriñam, di ko bàyyi xel. Waaw, di ko bàyyi xel. Fii jumlatil umuuri, ci mboole mbir yi, mbir yu muy dugg, lu mu sori sori sëriñam, na ko ci bàyyi xel. Waaw, nee na ndax loolu la mu koy jural mooy barke. Su fekkente ne sa sëriñ yaa ngi koy bàyyi xel ci lépp looy dugg, tabarakallahu, nee na loolu daf lay jural barke sëriñ, barke sëriñ bi topp la nag. Moo tax mu ne kay taummahu, ngir matale ko, barakatu cheikhi, barke sëriñ ba, bi ma ci la nga xam ne xat ammahu, dëtmal na ko, jublu na ko wala sumb na ko ba dugg ca. Nee na bu fekkente ne yaa ngi bàyyi sa xel ci sa sëriñ ci mbooleem mbir muy dugg, nee na loolu dafay jur barke sëriñ bi di ànd ak yow ci lépp loo dugg. Moo tax mu ne wa qalbuhu, xolam, fii laxdihi, dafa war a nekk ci gendeeku sëriñam, di ko bàyyi xel, di ko imaginer toujours, mu mel ni sa yaag sa sëriñ a toog. Fii jumlatil umuuri, ci mbooleem mbir yi, kay taummahu, ngir mun ko matale, barakatu, dégg nga, ba ëmb ko, barakatu cheikhi, barke sëriñ ba, ma bi ma ca la nga xam ne xad ammahu, nee na dëtmal na ko, tabarakallahu. Tabarakallahu, mu ngi noonu. Mu ne daal ku bëgg sa barke sëriñ topp la, nee na toujours da ngay teewlu sa jëmmi sëriñ ci waxtu wu ne, ci barab bu ne, ci mbir muy dugg. Nee na loolu dana tax sa barke sëriñ topp la ci lépp loo xam ne dugg nga ci. Moom la wax ne yaxfaduhu fi xaybihi ka xifdihi xudurahu wa qalbuhu fi laxdihi fi jumlati l umuuri kay taummuhu barakatu cheikhi bima qad ammahu. Mu ne yakrahu man yakrahuhu wa yatruduhu, yuxibbu man yuxibbuhu wa yaqsudu. Mu ne yakrahu, dafay bañ nag, man képp koo xam ne yakrahuhu, sëriñam bañ na ko. Nee na na nga fexe ba sa sëriñ ku mu bañ rek nga bañ kooka. Waxuñu sax ka yem ci bañ ki, waaye wa yatruduhu, na dàq waajooju ci barabam bu fekkee mu nga fa toog. Nee na ko yow daal sama sëriñ daal bëggu la, kon nag bëgguma laa gis sama kër, bëgguma laa gis sama atelier, bëgguma laa gis ci sama oto, bëgguma laa gis ci sama barab. Ànd ak loolu itam bum sol dàll mukk di ko wuy ji ci ngénte wala mu koy wuy ji ci leneen lum koy woo. Waaw, comme daal sa sëriñ daal moom bañ na ko, bañ ko rek. Sëriñ dëgg-dëgg nag bu dee bañ, du bañ ngir bakkan.
Niki waa ji dama ko doon ñaan xaalis mu bañ, looloo tax ma bañ ko. Wala waa ji kat tabarakallahu dama doon woti ndimbal ci sama tool te ñëwul. Xam nga yooyu tabarakallahu, wala kat dafa am ndaw suma bëggoon a takk foofu moom mu takk ko. Xam nga yooyu bu fekkee sëriñ bi looloo tax mu bañ waa ji, kon ci bakkan la ko teg. Waaye sëriñ dëgg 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 yooyu du tax mu bañ nit. Bu dee bañ nit rek daf koy teg ci sharia. Ni ki waa ji daf di naan katu sàngara moo tax mu bañ ko, wala mu di kàccoor looloo tax mu bañ ko, wala mu di koo xam ne dafa ŋàbb làmmiñam di wax ci nitu Yàlla yi lu jaaduwul, looloo tax mu bañ ko. Waaw, ndax boo demee ci Laxdari wax na ne soo dee bëgg na nga bëgg ngir Yàlla, soo dee bañ na nga bañ ngir Yàlla, soo dee gërëm na nga gërëm ngir Yàlla. Kon sëriñ dëgg-dëgg su demee bay bañ nit rek, c'est parce que daf ko bañ ngir tabarakallahu jalgati gu mu jalgati sharia. Bu boobaa nag yow taalibe bi jàppale ko ca mbañ googule, bañ li ko waaji ba dàq ko sax ci say barab. Moo tax mu ne yakrahu na bañ man képp koo xam ne yakrahuhu sëriñam bañ na ko, wa yatruduhu te na ko dàq sax. Yuhibbu na bëgg nag man képp koo xam ne yuhibbuhu sëriñam bëgg na ko, wa yaqsuduhu na dëtmal waa jooju bëgg ko, di ko seeti di jëflanteeg moom. Waaw, tabarakallahu, ndax sëriñ bu ma sëriñ bu dee bëgg Yàllaay tax muy bëgg. Kon xam naa ne kii muy bëgg itam bëgg na ko ngir ne jokkukatu mbokk la, tabarakallahu bëgg na ko ngir waaju baax la, ku am lislaam la, loolu tax mu bëgg ko. Kon nag kooka sa sëriñ bëgg, bëgg ko, tabarakallahu jàpp ko, dee ko jublu te di ko seeti mu lay seetsi. Su ko defee yaraana fas alladi lépp loo xam ne naa la am na ko minal xayraati ci taraanga, dégg nga, na fas ne xat yati loola kat ñëw na naxwahu bawoo ci wàllu sëriñam, duniyan moo xam taraangay àdduna la, wa uxran wala muy taraangay àllaaxira. Taalibe bu ne danga war a fas ci sa xol ne lépp lu ma am ci taraangay àdduna ak àllaaxira ci sama barke sëriñ laa ko amee. Tabaarakallaahu, ci sama barke sëriñ laa ko amee. Taalibe sañ na wax loolu te du ci am bàkkaar. Waaye nag bul wax ne ci sama ndogalu sëriñ laa ko amee, ndax Yàlla ay dogal. Su boobaa yaa ngi dugg ci bokkaale. Waaw, Yàlla ay dogal. Waaw, sëriñ moom dogalul. Bul wax ne tam ci sama coobare sëriñ laa ko amee, déedéet. Yàlla dong moo am lu ko neex mu am, lu ko soob mu am, lu ko soobul da am. Barke nag mën na nekk tabaarakallaahu oto boo xam ne sa waay xaj na ci, nga dugal ko ci doxal ko ay soxlaam. Su boobaa yow borom oto bi ci sa barke la waa ji aajoom fajo. Wala sa njëlu añ la wala reer mu xaj ci ñëw lekk bu suur, su boobaa ci sa barke tabaarakallaahu la añe, wala ci sa barke la reere. Wala kër la, néeg ya bari na, mu di gan ñu héberger ko, jox ko ca néeg mu fanaan fa, tabarakallahu xëy sangu, macha allahu, ndekki pare doxi soxlaam. Kon nag ci sa barke la amee loolu. Barke yooyu nag Yàlla daf koy faral di ko def ci sëriñ boo xam ne mat nab sëriñ, taalube ba ànd ak moom nag ànd bu dëggu, ñaare barke ba da ko cay topp ba léeg-léeg ay aajo àddunaam di ca fajoo ak i aajo àllaaxiraam. Su ko defee taalibe bi nag dafay fas ci xolam ne lépp loo xam ne am na ko ci teraanga, moo xam kër la, moo xam oto la, moo xam bu mu ci aajo yi ak teraanga yi, lu ca faju rek na wax ne ci sama barke sëriñ tabarakallahu laa ko amee. Moo tax mu ne yaraana fas ne alladi lépp loo xam ne naa la am na ko minal xayraati ci teraanga duniyan, ci moo xam teraangay àdduna la, wa uxran wala muy teraangay alaxira, mu ne lii de xad yati dikki na Naxwahu, bawoo ci sama wàllu sëriñ. Kadaniki noonu itam na fas ci xolam, dégg nga, wala kadaniki noonu bokk, yasbiru, na muñ, daa iman, toujours, alal iraadi, ci dikkaleeg sëriñ bi, wal jafaa'i, ak becc ngalam. Sëriñ bu fekkee daf la dikkale, dégg nga, daa di lay taf, li xale yi di wax taf, man de waaj daf maa taf, waxatul ak man, sëriñ bi daal daf maa taf. Keneen lay yónni, moo xam bëkk néeg nga, moo xam taalube nga, tabarakallahu, ay daal xëy nga sëriñ bi daal fas kanamam rek. Waaw, mel ni dafa am xaal. Waaw, su boobaa itam bul mer mukk, déedéet, muñal rek. Wal jafaayi, bu xëyee sax attaqué la, xuloo, lu ne mu yàq la ko, bul mer de, muñal rek. Ndax ànd dafa jafe te wut Yàlla itam yombul. Waaw, te kilifa yi léeg-léeg dañ lay seetlu ba xam ndax li ngay wut dëggu na ci yow wala déet. Waaw, su ko defee boo gaawee mer, sa xol xat rek, tabaarakallaahu, te xam nga boo àndeek sëriñ daf lay tarbiya, te tarbiya bi yëpp ci xol bi la. Waaw, seetal xol bi ba rëy du ci nekk, kañaan du ci nekk, naw jëf du ci nekk, tabaarakallaahu, soxor du ci nekk. Waaw, mu ngoog jikko yu sew yooyu yëpp dañu koy dindi, te léeg-léeg ñu nattoo la, attaqué la, wax la lu ne di seet ba xam, wala ñu attaqué la ci tabarakallahu mel ni neexoo leen. Waaw, tabarakallahu, xëy rek taf la, dummoo yu la, waxatuñ ci yow dara. Waaw, su ko defee nag boo muñee rek, bu yàggee nga mën a jëriñoo sëriñ bi nag. Moo tax mu ne kazaliki noonu yasbiru, nee na nay muñ daa iman toujours bila xafaa in, ci lu dul nëbbu. Lu muy muñ alal iraadi, ci dummóoyug sëriñ bi, wal jafaayi, akuk beccangalam ci moom, na ko muñ. Waaw, na ko muñ bu baax. Nee na wala yaqul, bu mu wax nag, dégg nga, lima baatu lima, bu mu ko wax. Li qawli rajisi, ñeel na waxu aji rëjës ja, kii wayoon ci rëjës, wax ne wa man yaqul li cheikhihi hada lima lam yantafi minhu bima taallama. Nee na wax ji laa la bëgg a jàngal tey. Waaw, waa ji ko wax nag maa ngi koy ñaanal man Alaaji Malik, ataahu, yal na ko Yàlla jox, rabbi, sama borom, ahsanal jawaisi, gën jaa rafet ji prix. Waaw, al jaizatu mooy prix, al jawaiz nag mooy jamu bi. Mu ne yal na ko Yàlla jox gën jaa rafet ci prix. Mu ne wala yaqul, bu mu wax lima baatu lima. Mu ne loolu kenn du ko wax sa sëriñ bu fekkee diinga te tax nag. Waaw, sëriñ taalibe du ko wax ne ko lu tax, comme ab soldaar sañu ta wax chefam lu tax, ab taalibe warta wax tabarakallahu sëriñam lu tax. Bu ko sëriñam sante rek na def. Wala yaqul, bu mu wax lima baatu lima, te mooy lu tax, li qawli rajiz, ñeel waxu aji rëjës ja ci way. Ataahu, yal na ko Yàlla jox, rabbi, sama borom, ahsanal jawaïsi, gën jaa rafet ji, dégg nga, prix, moo di ay maye ki pay. Lu aji rëjës ji wax, aji rëjës ji dafa wax ne waman yaqul, képp koo xam ne wax na, dégg nga, li cheikhihi, di ñeel sëriñam, ne ko ne sëriñ bi hada lii lima, lu tax nga ne sa sëriñ waaw lii lu tax nga sant ma ko, wala lii lu tax nga wax ko yow sëriñ bi. Mu ne képp ko wax loolu sa sëriñ, lam yantafi, du jëriñu, minhu, ca sëriñ ba, bi ma, ca la nga xam ne taallama, jotoon na ko xam lu ci moom, moo xam werd la wum ko sawoon, moo xam ay secret yum ko joxoon la. Nee na jeex na, dañuy rocci secret ba, dootu ko mën a tee jëriñoo. Waaw, kon nag bokk na ci yar ak teggin, bu sa sëriñ waxee nga bañ caa teg baat. Tabarakallahu, moo xam nag ci wàllu àdduna la, moo xam ci wàllu alaxira, yow yaa jël engagement, kenn forcé wu la, muskàllaf nga, jox neen la notisu tarixa bi, ne la liiral, nga liir tabarakallahu ba mu jeex, ñu ne la charti tarixa bi 20 charte la ak ñett, dégg nga, ku ci dugg dootoo ci génnati. Waaw, tabarakallahu, werd wi doo ko booleeg beneen werd.
Waaw, wax laa waxa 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 wax ba 20 charte yeeg ñett mat, ñu indil la tegginu taalube ak sëriñam, ne la amuloo droit sax wax ko pourquoi. Yooyu yëpp gis nga ko ci tarixa bi ba noppi, ne bëgg nga ñu jox la ko. Ëllëg sa sëriñ taxaw ne wooteel leen Ablaye Wade, wala wooteel leen Abdou Diouf, wala wooteel leen Macky Sall. Tabarakallahu, nga ne sëriñ du politique. Tabarakallahu, commencé di indi ay baatu diingat. Yooyu dafay indi yàqule ci diggante tabarakallahu taalibe ak sëriñam. Ndax kat li ñu wax ne yaa ko sombi yaa koy naan, yow kenn forcé wala yaa ñëw jël loo xamante ni du sa farata. Bu la neexoon nga dund ba génn àdduna doo jël tarixa, te mën ngaa dee dugg aljanna. Dafa tombeek nag ne ñi jël tarixa seen ajjanaa gën a yomb, ñi jël tarixa ñooy ëpp ay maqaama tabarakallahu. Ndax yow mi jëloo tarixa boo jullee jóg dem sa yoon. Ñoom ñi jël tarixa nag bu ñu jullee ba pare daañu jëfandikoo ndigal yoo xam ne ci yonent bi la jóge jaar ci Cheikhu Tijaani tabarakallahu. Ñu toog fa tabarakallahu yeneeni waxtu yoo xamante ni ñu ngi fa toog naan astaghfirullah, Yàlla baal ma, wala ñuy julli ci yonent bi allahumma salli, wala ñu naan laa ilaha illa allah. Kon nag loola nga xamante ni ñu ngi koy def ay at, Yàlla di leen ko verser ci seen compte ëllëg yowmal xiyaam, bu ñu compter nga compter ñoo lay ëppale. Waaye nag yow mi nga xamante ni jël nga engagement boobu ba dugg ci tarixa, surtout tarixa tijaniya, ñu ne la amuloo droit wax sa sëriñ lu tax. Kon sa sëriñ bu ne la wooteelal diw, kooka neex na la neexu la, wooteel ko, ndax yaa ko sombi yaa koy naan. Yemuloo ak wëndëng bële nga xam ne jëlul tarixa, bokkul fenn. Kooku ku ko neex diingat, ku ko neex saaga, ku ko neex wax lu ko neex. Waaye yow mi xas jël tarixa nag sañuloo ko, amatuloo liberté di wax lu la neex. Ndax Cheikhu Tijaani waxoon na ne buñ ci forcé kenn, ki nga koy jox itam na fekk bëgg na ko, na fekk itam xam na li muy jël lan la. Waaw, fekkee yow xam nga li ngay jël lan la, jël ko ba pare nag, mag du weddi boppam, mag du weddi boppam tabarakallahu. Moo tax Faakihatu Tulaab di téere bu am solo boo xam ne taalibe bu ne tabarakallahu war na koy nafar. Waaw, yor ko di ko nafar, ndax jamono léegi ni mu tëddee moo di tabarakallahu dugg ci tarixa bi ba pare bëgg a yilif sa bopp. Da ngay dugg ci tarixa bi, tarixa bi yilif la. Moo tax mu ne wa man yaqul, ku wax li cheikh yi ñel sëriñam ne ko haada lii li ma lu tax, nee na lam yantafi du jëriñu minhu ci sëriñ ba bi ma ca la nga xam ne taallama jàngoon na ko ca moom, du ko ci jariñu. Dégg nga, wa in yukallim, su fekkee mu ngay wax, dégg nga, moom sëriñ bi, yaxmilu na yenu alkalaama wax ja zahirahu baatinam, maanaam zahirahu zahir ba, bu sëriñ bi waxee na jël zahiru wax ja rek, wa yattaqi ca mu moytu nag almalaama, nee na ak yeddeel. Tabarakallahu, ñu tegandi foofu suñu baaraam. Tabarakallahu, su ko defee bu ñu ñëwaatee mën a jeexal bunt bi incha allahu. Mu ngi noonu. Kon ñu nag yéen ci tegginu taalibe bi ci kanamu sëriñam, su xasee jël tarixa bi ba pare, comportement am ci yaram ak tegginam ci digganteem ak sëriñam. Loolu mooy tax mu mën a jëriñoo tarixa bi, te bu jëriñoo tarixa bi mën a jëriñoo yonent bi, bu jëriñoo yonent bi mën a jëriñoo boroomam tabarakallahu. Kon ñu tegandi foofu si suñu baaraam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala tabarakallahu wa barakatuh.